Bii boroom xam-xam ci gën ci boroom xam-xam yi la bokk. Nanguwut a daggu buur, waaye buur bi itam nanguwut a tàngam lu boroom xam-xam.
Naby Vision.
Waaye yal na Yàlla may nag buur di diglu boroom xam-xam bu maandu. Yal na Yàlla may buur muy diglu boroom xam-xam bu xam. Ñu boole la ak moom bàyyi. Kon na nga xam ñan ñoo dëggu woon démb. Waa ji kat def ni bu ma dëkkee ci dëkk sanc, xarit yi ma jëkk am yépp dama leen di bàyyi. Ñu ne ko ah, xarit yi nga jëkk am kay ñoo fi gën a baax. Mu ni déedéet, ñooñu ay dag lañu. Ñi nga xam ne bi ma duggee ci kër dëkk bi rek laa leen xam, duma ko def. Ña ma tegtaloon dëkk bi, ma ñëw ci dëkk bi, ñu won ma tool yi, ma toog te nuy si wuñ ma, ñoo ñee lay jël yi. Mbokk mi, xanaa xam ngeen li ma bëgg a wax. Kon buur yow, xamal ñi nga àndaloon démb ci ay boroomi xam-xam, xamal ñi la doon bindal kaamil yi, xamal ñi doon wàcce kaamil yi.
Naby Vision.
Ñooñu doo leen gis, yaa leen di seeti, doo leen gis, wallahi doo leen gis. Boo xefee da nga ni man daal dëkk sàngam mas nañu faa defal nàngam, kooku du ñëw. Gi nga ko toogoon kookaay ñëw. Kon nag loolu day yàq réew. Ngalawaay mbokk yi, nanu taxawu sunum réew bokk ci te roy ñi nga xam ne am nañu réew, am nañu réew. Am réew a ngi mënu soriwul, ñu di ko wooyee Iran. Nit ñu bëgg seen réew lañu. Opposant bi ak boorum pouvoir bee ci yem, dañoo bëgg réew mi ci boppam. Nun nag boo opposé demal ci Égypte gu jege gii, wallahi boo dajee ko opposant nga bëgg koo bégal ba xas dara ci Égypte, ni ko tëli bii baaxul wala nangam baaxul, boo xefee mu rey la. Dañuy nangamtiku ak Masr, dañ koy nangamtiku. Waaye ab sénégalais dafa war a nangamtiku ak Sénégalam.
Naby Vision.
Waaye ku jiitu boo amee ñaari fan ñu ne ana li nga war a def, noo ngi lay xaar. Loo koy xaare? Xaar ko ca géew ba ca mujj ga. Yow am nga carte wi, ku jubul nga folli ko, waaye xaar ko ba foofa rek ca bàyyi gaa yi ñu liggéey nag. Loolu yàgg nañ koo wax, Sénégal a mel noonu, danoo yàkkamti te it danoo bëgg alal. Sunu njariñul bopp, waaye du sunu njariñu réew mi. Léeg-léeg nit ñi la waaw gouvernement bi koo ci xam, man de xawma looy doyee xam ji, loo koy doyee. Yow dañ koo fal, liñ ko fale na ko def rek. Bu dee dafa war a godore ne di nga jaar ci goudron ba, bu waree tabaxu hôpital di nga faju ji, bu waree defar justice ba mu rafet da nga fa jaar ñu àttale ci dëgg. Loolu yi nga koy xaar, waaye doo ko xaar ci as cuukar sum lay jox. Loolu du diine, du dëgg, nañ ko moytu bu baax baax. Kon nag yal na Yàlla teral réew mi, teral waa réew mi, xukumatan wa shaaban wa muharaba. Ñi nga xam ni ñu ngi ci gouvernement ak ñi opposé ñëpp, yal na leen Yàlla teral te ubbi seeni xol ci ni réew mi leen tax a jóg.
Naby Vision.
Nga la waay bu ñu nu jël rek nun baadoole yi dinu awante, dinu awante. Ku jël ba doyal rek keneen ci saaga ba jël, nu daal di delluwaat ci suuf. Nun nooy dee rek. Kon nag comme dañuy dee, na ngeen nu dimbali na ngir Yàlla, ngeen àndandoo liggéey réew mi, bokk jàppandoo, yëkkateendoo. Te wallahi tariixa yii nu bokk nekk nañu ay référence ci liggéey, nekk nañu ay référence. Kër goo fi dem, xalifa général ba nga fa fekk day réyal yëfi xalifa ba mu fi weesu woon. Bu fondement yee mu jéem a dëgëral fondement bi, yëkkatiwaat ko. Mbokk yi, foofu la gouvernement nekk, noonu ngeen war a def. Kon yal na Yàlla boole taxaw, yal na leen Yàlla boole sàmm, yal na Yàlla indi naataange ci réew mi, indi loxo yu set, indi maandute, indi njub ba ñëpp dund ci jàmm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa ila liqa.
Shukran jazilan ya imam. Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp. Wax ji rafet na, tege na ci yoon.
Naby Vision.
Mu mel ni imam Cheikh Mouhamadou Moustapha Ibnu Cheikh Abdoul Khadir ñëw na. Kon nag ñu waajal julli gi.
Ñaari rakka. Su àggalee day xutba, nan toog ba xutba bi jeex. Su xutba bi jeexee, imaam dem rendi. Su rendee nag, ñu door a ànd dem ca kër ya. Kon nag bis bi tedd bi mi ngi noonu. Yàlla noonu Yàlla dimbali ñu teewee ko ay déwéni déwén. La ma leen waxoon rek moo ci ne. Am na ñoo xamante ni ñun ak ñoom la woon, te tey Yàlla dogal na ñu jiitu, buñ leen fàtte ci ñaan, ndax isid duha yan fahu maytan fil xubóor, ñaan rek kay jariñ néew ci bàmmeel. Kon ñu sóoraale leen bu baax a baax a baax. Kon nag tey ñu bàyyi xel ni imaamu akbar, muy imaamu jumaa ji di Sëriñ Bassirou Lo, mi ngi ci sappe yi comme ni mu ko daan defee.
Naby Vision.
Sëriñ Moustapha Mbacke mu Sëriñ Abdul Xaadir ak sina. Kon ñu waajal julli gi. Di leen wax ni nag bu kenn yàkkamti, nañu bàyyi xel ni bu jullee ba noppi nan toog ba xutba bi àgg. Bu xutba bi àggee, nu ànd ak moom mu rendi. Su ko defee ñun ñëpp ñu dellu ci suñuy kër, li nu war a defaat lépp ñu def ko. Jërë ngeen jëf. Yàlla ñu ko teewee ay déwéni déwén, bu ci ne ànd ak tal ak man. Ndax lii nu fi dajale muy jumaa ji, maa ngi ciy soññee. Xoolal tey ji ni mu mel. Waaye nag maa ngi soññ ñëpp, lu waaye am di ko barkeeloo ci jumaa ji dana am solo lool, ndax courant bi ak ndox mi mi ngi fi, ak ñi nga xamante ni duñ fi jóg mukk, te bu ngeen dikkee ba sawar a toog, ñoom ñoo tax. Loolu maa ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax. Ñun ñëpp ñu ànd góorgóorlu. Li ma leen di ñaan daal, bu imaam toogee ba julli ba noppi, ñun ñëpp nañ ànd ak dal ba mu xutba ba pare, ànd ak moom dem mu tiim xar mi rendi ko.
Naby Vision.
Su ko defee ñu dellu ca kër ya. Loolu daal moom maa ngi leen koy ñaan yéen ñëpp, bu kenn yàkkamti, ndax yàkkamteeti yàqateeti te amul njëriñ. Kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te ku toog ci der bii kat war a fàttali ko yàpp. Loolu laa bëgg ni ñëpp mën ko sóoraale te xam ne àddina moo demee noonu. Kon nag ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm yéen ñëpp, di wax ne nag li liggéey bi rafet na. Gis ngeen ni mu demee. Kenn ku ci nekk ci yéen rek, lu fi rafet rek, ñun bokki taalibe yi noo bokk àndandoo def ko. Kon jëwriñ a ngi leen di sant ci teewaay yi ak ci taxawaay yi ak ci jëf yu rafet yi yëpp. Jëwriñ Mbàkke yi mu ngi leen ci sant bu baax a baax. Kon nag ñu waajal julli gi. Imaam a ngi dugg si nii, su agsee nag ñun ñëpp ñu ànd ak moom taxaw julli. Kenn ku ne it bu mu xatal morom ma, waaye lu toll ni imaamu ratib di doomi Sëriñ Abdul Xaadir war a waxtaan ak ñun, kenn yàkkamti kee taxaw fële, kee taxaw fële, du respect.
Naby Vision.
Te nit day am cër ci sëriñam, rawatina koo xamante ni mooy imam. Soo ko fi ne yolom nag dem rendi ji, booba am nga yàpp de, mais amatoo tabaski. Kon ñëpp nañ maase déglu ko te xaar ko ba mu àggale, ndax fa mu bàyyi ko sori na de. Kon nag ñun ñëpp nag ñun ñoo ngi bàyyi ko fu jege. Kon nag ñun ñëpp nañ koy kii, te barab booy jege di fa jage, bu la jigee doo fa jóge. Kon nag ñun ñëpp nañ ci sóoraale. Di leen sant nag yéen ñëpp, di leen gërëm yéen ñëpp. Bu kenn raj raj loo, nañu bàyyi imam ñëw. Su agsee ba toog kàbbar, ñun ñëpp ñu ànd ak nag moom ci julli gi. Kon nag lii dal sëriñ bi, Sëriñ Muntaxa ngi leen di sant yéen ñëpp ci taxawaay yu rafet yi ak jëf yu rafet yi. Loolu lépp nag dañu woon bu mu agsee naa leen ko wax. Kon nag jërë ngeen jëf.
Naby Vision.
Di leen fàttali nag ni ñi nga xamante ni ñun ak ñoom la woon, bu leen fàttali.